Isaa sa'alaka xibaadi anni fa inni xariibun. Ndeem sama jaam ñi laaj nañu la ne man ku jege laa, nee leen man day ku jege laa. Te lool nag day misaal xam gu mat gi Yàlla xam jëfi jaam ñi ak seeni wax ak topp gum topp seeni mbir ba seeni mbir lu nekk ci seeni mbir nam doone mu xame ko noonee. Aaya boobu nag li sabab ak wàccam, nettali nañu ne dafa am sàmmub arab bu ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, laaj ko ne ko: yow mi Yàlla yónni, ndax Yàlla sunu boroom day ku jege ba ñuy deeyaale ak moom, walla day ku sori ba nu koy ayu? Bi sàmm boobu laajee lool yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci la aaya bi wàcc. Mu jàll ne: ujibu daxwata daahi isaa daani, danaa wuyu woote ki woote ndeem woona ma. Loolu nag day saxal jege gu Yàlla jege jaam ñi ak dige gum dige ne dina wuyu ko woo. Mu teg ci ne: falestajibu lii, na ngeen ma wuyu. Liñ jublu mooy na ngeen ma wuyu ci gëm ak topp, kem ni ma leen wuyoo bu ngeen ma woowee ci seeni yitte. Wal yuminu biya, te ngeen gëm ma. Kon dafa digle ci ñu saxal ak ngëm, maanaam ñu saxal ak gëm Yàlla. Kon ñaan bokk na ci sart bi wuyu Yàlla ci gëm ak topp, ba boo ko woowee moom Yàlla it mu mën laa wuyu. Kon Yàlla ku jege jaam ñi la lool, ku leen di wuyu la, waaye bokk na ci sart yi mu wuyoo kon jaam bi boole gëm ak topp Yàlla. Bu ko defee bu woowee Yàlla rek suñu borom bi subhaanahu wa taala wuyu ko. Mu nekk ci ne gëm ak topp boobu nag bu ngeen ko boolee, laxallahum yarsudoon, ndax ngeen jub, ndax ngeen àgg ci am ak njub. Te it xam nañu ne téere boobu di alxuraanul karim di téere bu màgg, gën a màgg téere bu dul moom. Borom bi nee na ak njub la rek, li ci nekk lépp daal ak njub la rek. Waaye ñan la jubal? Lil muttaqiina, ñi ragal Yàlla. Kon alxuraan ñim jubal mooy ñi ragal Yàlla. Kon ñaanit boo bëggee boo ñaanee Yàlla wuyu la, ñaan nga na la fekk ci nga nekk ci gëm ak topp Yàlla. Bu boobaa nga mën a am njub. Boo amee njub nag, boo woowee borom bi subhaanahu wa taala mu wuyu la. Te it na nga xam ne Yàlla kat bam diglee ñu woor weer wi, sàmmonteeg lim bi. Sàmmonteeg lim bi mooy ñu woor weer wi ba mat, bañ koo dog te amuñu ngànt, bañ di def ñu njaayeen yi def, wala bokk ñu baree bari ni ñu def. Ñaare bu weer wi teroo ñu tàmbali ànd ak nit ñi di woor, waaye lu ci bari ñaare 10 fan, 15 fan rek. Boo demee ci restaurant yeeg barab yi ñu jaayee xeet yu ñuy xiiwloo, dangay fekk nit ñépp na dajee fa, ñu baree bari ñoo xam ne ay mukallaf lan, amuñu benn ngànt di jëfandikoo. Kon sàmmonteeg matale weer wi nag. Mu ñaaxee ci ñuy taxawal guddi ya ci di ko dundal ci julli, di def at takbiir wa sukkur. Kon mujjug aaya bi day tegtale ne Yàlla ku dañ kumpa la ci mbiri jaam yi, kuy dégg seeni wax la, kuy wuyu seeni woote la, ku leen di fay seeni jëf la. Boo demee ci téere bu ñuy wax Zabadatul Waayisiin, nettali na ne Muusa alayhi salaam, yonente Yàlla Muusa alayhi salaam, dafa deeyaale woon ak boroomam, ne ko: sama boroom, ndax am na kenn koo teral teraanga ju mel ne jag ma defal ci ba ma dëkkalee ma dégg say wax? Suñ boroom na ko: yow Muusa, Am na ay jaam ñooñ danaa leen génne ci mujjug jamono, danaa leen terale weeru koor, te ñoom lay gën a jege ci yow. Yow wax na maak yow sama diggante yow bi may wax ak yow 70,000 kiiraay dox na ci. Xeetu Muhammad nag bun wooree ba seeni tuñ weex, seeni melo gel, danaa yëkkati kiiraay yooyu ca waxtu wa ñuy dog. Mbokk mi, kon waxtu dog waxtu nangu ñaan la, waxtu Yàllay wuyoo jaam bi la. Kon nit ki bu wooree te defe ko na ko Yàlla diglee ba àgg ci dog, nga xam ne kon mboolem kiiraay yi doxoon boroomam, yi doxoon digganteem ak boroomam yépp, boroom bi da koy dindi ba bu wooyee Yàlla, Yàlla wuyu ko. Kon barab boobu barab bu mat di ñaan la, rawatina ñaan ak njëggal. Borom bi tekki ne yow Muusa, texe ñeel na képp koo xam ne maral na aw rasam, xiifal biiram ci weeru koor. Mu ne ñooñu day duma leen faye lu dul ñu dajeek man. Am na boroom xam-xam bu ñuy wax Abul Hasan ba mu tafsir wa ana ajisi bi nga suñ boroom wax ca hadiis ba, da ko firee woon ne wa ana ajisi bi firi mooy lépp luy ak topp la ca Yàlla di faye loola mooy aljana, ba mu des koor. Koor nag la ca Yàlla di fay, la ca Yàlla di faye jaam bi mooy jaam bi dajeek boroomam, xool boroomam, boroomam xool ko, mu wax ak boroomam, boroomam wax ak moom ci lu jot benn interprète wala ndaw li dox seen diggante. Te xam nañu ne àjjana li muy neex neex, gis Yàlla moo dàq fuuf dugg àjjana. Kon li hadis bi wax ne duma leen faye, borom bi nee na ñiy woor duma leen faye lu ñu dajeek man. Kon dajeek su gis suñu borom subhaanahu wa taala moo dàq dugg àjjana. Kon dana yell ci ke amum xel mu xam ormay weer wii, sàmm ci xolam ci lépp luy ak kiñaan ak noonu ab jullit. Maanaam mu fexe ba bu wooree mu sàmm ab xolam ba ak kiñaan ak noonoo jëme ci jullit ak lépp luy mbokk ci ñaar yooyu, mu fexe bam dañ ci ab xolam. Ànd ak loolu it na nekk di ko ragal Yàlla tey toroxlu ca kooram googee ngir Yàlla, yaakaar Yàlla nangul ko kooram googee, ndax xamul ba xam Yàlla nangul na ko wala déet. Te suñ boroom subhaanahu wa taala wax na ci Alxuraan ne innama yataxabbalu llaahu minal muttaqiin, Yàlla ñi mi nangul mooy ña ko ragal. Kon koor lu màgg la, weeru koor di lu màgg, di lu rëy ay ngëneel, waaye jàmbit bu ci nekkee lu mu mën ci sàmm rek na ko def. Ba tey boo demee ci téere boobu nettali na ne way woor yi mooy ñiy woor bu ñu génn ci seeni bàmmeel, buñ génnee ci seeni bàmmeel dañu daje ak lépp luy ak xéewal gu ñu lekk, gu ñu naan, gu ñu noppaloo. Ñu wax ak ñoom ne leen yéen de daa ngeen xiif ci waxtu wa nit ña rekk, kon nag lekk leen, naan leen, daa ngeen mar ca waxtu wa nit ñay naan, noppalu leen. Ñuy lekk di naan di noppalu te fekk booba nit ñi ñoom.